Lépp lu mu doon daf ci ànd ay encadrement am yu baax, te itam di leen déglu ba pare, te dafa muus. Xam nga Sonko, boo xoolee dafa muus, dafa am, mais xagsee gu ma ci moom quoi, bàyyil ma kal ci Bougane bi ma nekkagum. Dafa am nu mu ni noo xam ne tey noonu la war a pare moom Bougane Gueye. Te man li ma gën a jaaxal mooy Bougane naka la mën a retourner moom ñi nga xam ne ñoom ñu ko doon xalab démb, di ko xalab bërki démb, di ko wax lu nekk. Tey mu pare retourner pour ànd ak ñooñu. Su ma ko waxee nag mooy Benno Sëggal Sénégal gi fi nekkoon.
Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Benno Bokk Yaakaar, ñoom Abdou Mbow.
Waaw, Benno moo tas yaakaar, xaw ma Sëggal Sénégal, xaw ma. Nu mu dund, nu mu ko done. Ñooñu nekkoon fi tey, ñoom ñoo taxawaat, parce que manumay gëm benn jeeg boo xam ne yaa ngi sëy ci dëkk. Ci biir dëkk bi sëy nga fa ñetti yoon tas, te ñetti yoon yi nga sëy yëpp tas, dañ lay bett góor yëgati la. Ñu taxaw di oote sëykat dëgg ci penc mi, nga ñëw taxaw yëgati sa loxo ne kenn dàqul lay sëy.
Loo bëgg a wax foofu?
Kay, ndax ñoom fitna bi nga xam ne Sénégalais yi ñu ngi ko doon dund, te Bougane Gueye gis na fitna la woon. Jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi ko doon dund, te Bougane Gueye Dany gis na ñoom fitna la woon, ay jafe-jafe la, ay tolof tolof la woon, ndaw yi nga xam ne ñu ngi doon dee ci réew mi, tolof tolof yi nga xam ne mu ngi doon am ci réew mi, kilifaay diine yi nga xam ne ñu ngi leen fi jàppoon. Macky Sall bi mu yéegee Sénégal, premier programme bi mu njëkk a def muy dem seeti njiital cantaakoon yi lañ njëkk a lijjanti, ñëw likkati ko teg, Sidy Lamine Niass ñu jàpp teg, keneen ak keneen ñu jàpp tëj. Donc entreprise yi fi nekkoon te xaw a am doole yépp ñu am problème, ñu mujj faible lan bañ am problème. Kilifaay diine yi nga xam ne amoon nañ gëm-gëm, am ci nuñ taxawoon, daan samp ay daara di jàngal nit ñi, ñu gëm loolu la leen da ngeen war a ñëw ci rythme politique bi. Lu tax? Parce que bu ngeen ci ñëw, amaana li ngeen doon am ci yeneen ak yeneen ak yeneen du ngeen ko mën a am. Ñooñu far jaay seen daara ya, jël ay xale yi teg leen fa ba pare. Image bañ leen xamee woon, seen maam yi ak seen bàyyi liggéey ko ci lislaam, te mu leer na la buñ nekkoon ca la seen maam ak seen bàyyi nekkoon, lañ doon xam dañ ko xam. Mu fexe ba ñëw mu ñooñ ñuy mu la leen kaa leen ngeen dem ci maam jaay saboo mu jaay leen xeesal, ngeen laal diw ci seen yaram wi. Su ko defee bu ngeen ñëwee ngeen sensé nekk maaraamu boo xam ne day def politique, parce que politique ak l'islam dafa ànd nag. D'accord naa, politique ak l'islam dafa ànd, mais booy politique nag jarul ngay xeesal. Xeesal muy nga sensé sa jukko. Bu tayee nga nekk kilifa goo xam ne am na koo xam ne bu la gisee sukk raam ci sa wet, bu la gisee def nanga, bu la gisee def nanga, nga yow nga mujj. Bu tayee da ngay wax loo xam ne si baat bi nga baal ma ay fen la, bu subaa nga fenaat, gannaaw suba nga fenaat, te kooku xaar ci yow dëgg, parce que dëgg jëm soxla ci yow mooy sa léppam. Yaa ko jox tariqa bi amaana, yaa ko jox si yow la jébbalu, yaa ko jàngal alxuraan, yaa ko nangam, yaa ko nangam, yaa ko doy ci lépp. Tey su gisee nga def ko loolu, kon jërutoon ngay campagne, parce que pour ngay campagne pour moom loon, pour yow nga dem di campagne di def politique pour moom loon. Lii yëpp ay yàqu-yàqu la yoo xam ne ci Benno Bokk Yaakaar gii la génnee. Bu loolu passé nag, ñu xool ndaw yi nga xam ne dee nañ ci entre 2021 ak 2024. Ñu xool ko ci diggante Macky Sall ak pouvoir bi fi toog tey. Ñoom ba tey waxaguñu kan moo rey ndaw yooyu. Ndaw yooyu liñ leen reyee ak naka lañ leen reyee, ba tey waxaguñ ko. Ba pare ñu ne wat nañ loi boo xam ne waruñ cee topp kenn, parce que tubaab bi laa mënta wax ci loi bi.
Amnistie.
Léegi bu fekkee loolu dafa am, ñu ne tey nguur googu nga xam ne moom nga doon jëflanteet, am na ku ñu ne ci seen gannaaw parce que ne ànd ak yow. Ma ne Bougane dañoo pare pour li suma xarit bi wax, sama mbokku Saalum Saalum bi, dañoo pare pour saraxe ko rek nagu dëj la. Wallahi walaasim, bu taxutoon ak Bougane Gueye, benn opposition doo ko dégg.
Donc fi ne moo nekk ci kanam.
Bu taxutoon ak Bougane Gueye Dany laa wax de, doo dégg benn opposition, doo ko dégg.
Doo dégg Barthélémy Dias.
Doo dégg benn opposition.
Ak doole ji mu am.
Non, Barthélemy, gis nga communication dafa am solo. Muy Barthélemy, muy Abass Fall, ñoom ñaar yëpp kenn ku ne sa communication baaxul. Ñoom ñaar ñëpp tey pouvoir bi liñ teg Sénégal, liñ teg Dakar ne moom moo leen war a nekkal Dakar, communication baaxul. Abass Fall communication bi baaxul, Barthélemy tam communication baaxul. Parce que bi mu defee première déclaration, déclaré rek, déclaré di déclaré di def communication am la am yoolaas ci biir communication bi.
Foofu dinañ si ñëw, mais dama bëgg nga taxaw ci Bougane.
Ci Bougane bi.
Ak ñi mu lënkalool. Rawatina ci période élection bi.
Voilà.
Nga jàpp ne est-ce que choix bu baax la def ak tey?
Amadou Ba warutoon a jege Amadou Ba warutoon a jege Bougane.
ci kaso bi.
Xam nga Amadou Ba du doon président Sénégal. Man su ma doon moom damay dem tooge. Du yow yaa ngi fi, maa ngi fi.
Waaw.
Heure boo déggee na Amadou Ba président Sénégal la, Dinaa ñëw seen Teranga TV gi taxaw nii may la nga rendi ma facette.
Loolu foo leen ko teg?
Ci lu wér laa ko teg. Loolu du am ay wax ak Déggoo li ma la wax, ci lu leer laa ko teg.
Baatin la wala lan?
Amadou Ba moom du nekk président Sénégal.
Ci baatin wala?
Kooku moom xamul ma dem te ñëw. Loolu moom man nag dama lay wax ju garaaw nga bàyyi ko xel. Parce que man peut-être ama ñu may waxal. Ama ñu may gitaaral. Ama ñu may nangamal. 2021 biñ tumaalee Sonko ci Adji Sarr bi, avant Sonko da def solti, maay ki njëkk a taxaw def déclaration ne Sonko du nekk président Sénégal 2024. Ah, ñu bëri seetaan nañ loolu. Donc nit ñi ñoo dut bàyyi xel. Mais dama ne Amadou Ba laa wax. Du doon président wu Sénégal, nga bàyyi ci xel.
Ak doole ji mu àndal yëpp.
Dama ne du doon président wu Sénégal.
ni muy kii nag ñi ko gëm ak ñëpp.
Balaa ngaa xam Amadou Ba am na doole waa amul doole, bàyyil ba législatif yi jàll. Lee sax xam xëy na élection présidentielle yi jàll, kooku làmbi golo la woon, ku jóg daanu, mais bokkul ak lii. Législatif yi ñu jëm nii, muy ci pouvoir bi, muy ci opposition bi, ñëpp kenn ku ne nii si sa xel ak si sa xol am nga problème. Boo waxee réalité rek. Voilà. Léegi nag Bougane wartu jege Amadou Ba. Sidiki Kaba boobu taxawoon toog ci wetam, ma ne kooku Bougane warutoon a jëflante ak moom. Ndax Bougane ci seen TV ak ay comptam amoon nañ fi jafe-jafe ci jamonoy Macky Sall.
Te ñii ñoo ko teg.
Mais kooku waroo dem di jëflante ak moom. Parce que Bougane dafa war a xam ne moom profil bu baax la ci ëllëgu Sénégal. Même boo bañee Bougane d'accordul lool. Même boo bañee Bougane d'accordul lool quoi, parce que moom mu ngi xeex, mu ngi góorgóorlu, mu ngi jàppale ay nit. Mu ngi taxaw ay ndaw.
Am na avenir ci politique.
Am na avenir bu rëy ci politique. Te itam am na moyen bu mu mën a defee politique. Waaye nag ay nit ñu am xel ak ñu pare pour politique moom la ànd, moom la gisagul. Ñim àndal nii, gis nga màggatum caka boo àndateeg moom yàgg-yàgg booru caka tamit mën nañ lay xoolee caka. Na bàyyi ñii, amuluñ ko njëriñ, dañ koy tardeel quoi. Tam man li ma jaaxal muy législatif bi moom, élection député yi moom ca suufa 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 la ne.
Ci dixième 11e position.
11e position.
11e position, voilà. Yow koo xam ne tey Tamba gi ñu ko dencoon rek, maa ngi dégg kii naan dañ koo tëj un mois.
Avec sursis.
Avec sursis un mois. Tamba boo fa defee semaine rek un an nga tëdd semaine.
Ndax métti waay.
Kosok Samba gële ku ñu fa tëj semaine un an nga tëdd. Kon nañ wax ne un an la tëdd, bu ñu wax ne semaine la tëdd. Léegi nag nga ne ci du Amadou Ba, du Jibril Fall. Jibril parce que Jibril moom boo ñaa sëb si ñor na sax mu jooy. Xam nga ko kon boo ko bëggoon a xeeb, waxuma la Tamba sax, waaye Koutal gee boo ko fa bëggoon a jaarale boo moytu du sotti.
Mais sëñ bi, yaa ngi wax léegi Bougane warta jege am Amadou Ba. Amadou Ba ngi nii ak Bougane, ñoom ñaar ñu ànd nii ci ci Tamba gi di def campagne.
Di def
Mais man d'accorduma lool.
Affaire bu doy waar a ngi nii de.
Déggoo ma de, d'accorduma lool. Gis nga Bougane bu demee ba toog après campagne élection yi dina comprendre, dina gis ne peut-être opposition ci lañ nekk, ñoom ñëpp ñu bëgg a joxante loxo. Te li lay xamal ne opposition bi, man opposition bi dañu am problème. Li tax ñu war a am problème, xam nga lii jàllut sax.
Waaw.
Jàllul sax.
Ak lim ko fi yàq yëpp.
Jàllut sax. Amadou Ba, jafe-jafe yi nga am yow Bougane Gueye Dany, fàttalikul ci jamonoy premier ministre nga fàttaliku sa jamonoy compte yi ñu doon tëj, problème yi nga doon xam ci jamonoy Macky Sall, jamono bi nga xamante ni ñu ngi lay xaar nga ñëw jàppale waa Pastef bi, jamono boobu la ci ëpp Amadou Ba mi mu nekkoon ci gannaaw Macky Sall, te moom mu sax moo nekkoon leader bi nga xam ne moom la Benno Bokk Yaakaar sampoon. Kii kon duut ku ñu war a jox loxo. Mais sooy lëngoog mbooloo moo xamante ni dañoo taq wala dañoo xeñ, mën naa xam luy xeñ ci biir mbooloo mi te duñ xam kan la, te fekk ci ñoom la nekk. La ko yoon may muy na bàyyi Benno Bokk Yaakaar, na bàyyi Benno Bokk Yaakaar. Ay Anta Babacar Ngom sax garaawul, Pape Djibril Fall maa ngi koy tooñ, mais garaawul ba tey tam. Ñooñu noonu ay opposition yu sérieux lañ quoi, mais ngay
Seen tête de liste Barthélémy Dias.
Bay.
Nga xam ne daanaka ci sortie yi dafa mel ni dañu xawoon a fàtte Bougane ci combat bi.
Waaw.
Gisaluñ ko trop.
Non, parce que ñi ci bëri soxlawuñ Bougane génn opposition, Bougane arrangé wul leen.
Ah, ak ni ñu bokkee coalition.
Déggoo li ma la wax de, Bougane moom dafa foog ne moom sax pouvoir bi la arrangé wul. Déedéet, Bougane du pouvoir bi la arrangé wul, opposition bi ci boppam la arrangé wul.
Am na ñu ne Barthélémy Dias daf koy iñaane li mu am nii.
Waa, déggoo li ma la wax, Bougane pouvoir bi amul problème ak ñoom, pouvoir bi amul problème ak Bougane. Dama leen opposition bi ñu am problème ak Bougane, te lu garaaw laa lay wax nii. Waaye buñ joxoon cër dëgg-dëgg Bougane kay du doon 11e personne fële ci législatif yi. Bougane kay bu doonut premier tam deuxième la war a doon xanaa.
Mais moo ko nangu de.
Ah waaw, mooy laa xamal ne moom mu ngi combat, waaye li muy combat sax des na koy xam. Man ku Bougane ko mën a xam na politique.
Ah mais 11e position, mën nañ jàpp ne sixième la nekk, parce que boo xoolee dañuy teg góor, teg jigéen, teg góor, teg jigéen.
Waaye loolu du sixième nga ne lan? Déggoo li ma la wax? Bougane dafa waroon a jiite tête de liste bi. Bougane la waroon a doon, ndax Bougane rek moom lañ fi arrêté, yóbbu ko fii ngeen di gis ci nu mu tuddati, ci gendarmerie bi fii, téye ko fa 3 fan xaw ma. Mujjee ko fa départ xuus jëm Tamba, ñu Kédougou, ñu jëlee ko Bakel, kon ñu jëlee ko, ñu téye ko Tamba. Donc Bougane moomu moom mooy seen acteur politique bi. Bougane mooy yëf yi, mooy opposition bi. Bu ñuy wax opposition bi léegi, Bougane la. Sonko, heure boo ko tuddee, Bougane ngay tudd, amul leneen. Sonko déggoo mu naan la man daf nañ ma coppet, dëkk bi yëngu, waaye kii da am na kuñ fi def coppet, dara xew.
Waaw, fi ne même Sonko sax Bougane lay.
Voilà, ñoom seen coppet coppet yi, xam naa après dañ fay Papa Ndiaye coppet, parce que Papa Ndiaye coppet moom coppet dañ ko fay droit d'auteur, parce que Papa Ndiaye coppet moom coppet. Voilà, il faut ñu fay ko droit d'auteur am, ndax ñoom it nag ñu ngi sàcc wayu jàmbur. Ah, coppet moom Papa Ndiaye bu kaw la ko moom. Donc yii yëpp ay mbir la. Kon man Bougane su ma koy conseillé, dama koy wax na ko na del siyaat ci seesam bi, muy gëm sa bopp. Mu jéem a xoolaat ay ndawam, ay nitam yi nga xam ne bëgg nañ ko te Yàlla tax ànd ak moom.
Mu dooleel leen.
Mu jéem a xool ñooñu, waxtaan ak ñoom, dooleel leen. Bougane 2029 mu ngi fi. 2030, 35 xaw ma.